Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahum. Mbokk yi jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, suñu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg jullit yi di njëriñante seen biir, dafa bëgg ñuy dimbalante, dafa bëgg ñuy yërëmante. Du yem ci am alal rek dimbali ku néew doole, waaye sax même jéggalu suñu borom daf cee teg li nga xam ne ku jéggale nit am nga ca la mu am. Ñu ànd déglu xadisu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man istaghfar lil muminina wa lil muminat kataba allahu lahu bi kulli muminin wa muminatin hasana. Hasanahu Albani. Yent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jéggalul jullit bu góor ak jullit bu jigéen, jullit bu ne danañ la bindal ay yiw ci li nga ko jéggalul di nga ci am. Kon ñu ànd wax: allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal muminin wal muminat al ahya minhum wal amwaat. Yal na Yàlla jéggal jullit yu góor yeeg yu jigéen ñi, ñu gëm ñu góor ñi ak ñu gëm ñu jigéen ñi, ñu dund ci ñoom ak ñu faatu ci ñoom. Kon ñu déggee ci ndekete du ko faatu rek la ñuy ñaanal jéggal, waaye nit ne dund ñu koy ñaanal jéggal, nit ne dund ñu koy ñaanal yërmande Yàlla. Ñoo ngi ñaan borom asamaan ak suuf, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix te boole ci ñu muy jéggal, boole ci ñu muy yërëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.